Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp di leen dalalaat ci seen dose chronique, muy jàngat bi nga xam ne dañ koy seq di waxtaanee li jëm ci réew mi ak xew-xew yu fi am. Tey nag suñu jàngat ñu koy aju ci ndaje bi nga xam ne njiitu réew bi woote woon na ko. Ñuy wax rek ne du guléet ci mim réew njiitu réew mi xool benn pàcc ci askan wi, gis ne am na ay rëq-rëq, am na lu ci doxul, mu daal di si woote ndaje pour ñu jéem a xool naka lañ ci indee ay saafara. Bi weesu nag ñu daal di doon waxtaanee ci wàllu xëyum ndaw ñi, muy lu am solo, ndax jamono yu weesu yëngu-yëngu yi amoon ci réew mi métti woon lool. Ba mu seddee daal di dal, njiitu réew mi dafa génnoon ne gis ne ndaw ñi kat ñoo ci ëppoon, te ndaw ñi ñu ëpp luñ dem joytu mooy ñàkkum xëy. Mu ne kon nag loolu la, te man maay njiitum réew mi, dinaa ci jéem a dox, dinaa ci jéem a jëf ba jéem ko saafara. Jàngat yiñ ci mën a def nag ci wàll ndaw ñi, niñ fa ñëwee ak niñ fa doxalee, ak nguur gi niñ fa ñëwee ak niñ fa doxalee, fa lañ koy aje. Ñu tàmbalee ko ci ndaw ñi. Ndaw ñi, comme niñ ko waxee, njiitu réew bi fexe na ba gox bu nekk, muy 14 gox nekk ci réew mi, ñëpp am ku leen fa teewal, ku leen jëlal kàddu, wax jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci seeni gox, waaye wax yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci njiitum réew mi mu saafara ko, muy lu am solo. Ndax ndaje yi mel nii day tax askan wi am li nga xam ne mooy jege ak ki leen jiite, waaye aussi askan wi am li nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne dinañ mën a wax ak seen làmmiñ ak nopp njiitu réew bi ñu dégg. Ndax lu ñuy faral di gis mooy ci gox goxaat yi, naam ndaw ñi dinañ am ay jafe-jafe, waaye buñ ko waxee ñi nga xam ne ñoo fa nekk wala ñi nga xam ne ñoom ñoo leen gën a jege, muy ñi nga xam ne njiitu réew bi daal dina leen teg ci gox goxaat yi, lu ëpp luñ ciy gis mooy jooy jàngat ya, jooytu yi nga xam ne ndaw ñi dañ koy def, duñ ko jàllale. Waaye ndaje yu mel nii day tax ndaw ñi am sañ-sañ, waaye am li nga xam ne mooy occasion, comme ni ñu ko waxee ci tubaab, jàkkaarloog njiitu réew mi daal di wax li nga xam ne mooy jafe-jafe. Ñu daal di gis ne ñu ci ëpp daal dinañ koy def gannaaw bi nga xamee ne gox goxaan bu ne ndaw ñi daal dinañoo daje ñi nga xam ne ñoo fa teewal ki nga xam ne mooy président de la République, muy les préfets ak les gouverneurs, daal di tënk ci këyit jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko, waaye daal di koy waxtaanee ba tënk ko, daal di ne buñ demee, buñ jàkkaarloo ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, lii lañ koy wax, lii mooy jafe-jafe ndaw ñi, waaye lii mooy jafe-jafe gox goxaate, muy lu am solo. Daf nañ ko, ñëw nañ, am na yenn ndaw yu ko yi nga xam ne jàngat biñ ci def wax nañ ko. Li ci ëpp mooy coono yi nga xam ne ndaw ñi ngi koy dund, li nga xam ne mooy koppar yi nga xam ne ndaw ñi soxla nañ ko pour que ñu mën a doxal seen liggéey, seen i yëf. Waaye ñi nga xam ne tamit mooy ndaw ñi jàng ñi ba am seen i lijaasa, ñu fexe ba jàppale leen ñu daal di am li nga xam ne mooy xëy, muy lu am solo. Te lu ëpp ci ndaw ñi nekkoon ci gox goxaat yi daal dinañ koy yëkkati, daal di koy wax jiitu réew mi, daal di koy dégg. Waaye comme ni ñu koy waxee, fu ñuy wax awee go ndeyjoor, ñeneen ñi aw càmmoñ. Ñu gis rek ne am na ndaw yoo xam ne tamit xëy na lu ñu naan ku la abal yi gët fu la neex ngay fu mu ko fu ko neex lay xool. Bañ ñëwee, ndigal lu ñu leen joxoon mooy ñu wax ci dëkk tënk këyit bi nga xam ne tënk nañ ci jafe-jafe ndaw yi. Waaye gis nañ ne am na ñoo xam ne bañ ñëwee dañ di daal di wax leneen lu waroog li nga xam ne la gox bi bëgg, li nga xam ne la gox bi di xaar, muy lu doy waar te ñu jàpp ne warul am, ndax loolu day tax gox ba jafe-jafe yi muy am day gën di continuer, ndax lu njiitu réew bi yëgul, lu njiitu réew bi xamul, du ko mën a saafara. Tax boo taxawee ci kanam njiitu réew ne fu ma dëkk kat lépp baax na, day jàpp ne lépp baax na. Bu fa keneen ñëwee di wax naan dafay jéem a def dara, dana ah foofu kat lépp baax na, parce que bañ toogee ci kanamu ñëpp, ñi ndaw ñi nga xam ne ñoo fa nekk nee nañ lépp baax na, muy doy waar. Ci beneen côté bi, muy ci wàllu nguur gi, di wax rek ne encore une fois lii nga xam ne njiitu réew bi def na ko lu am solo la ci réew. Toog jàkkaarloog sa askan, jàkkaarloog say ndaw, waxtaan ak ñoom, ne leen diis leen ma seen soxla, lu am solo la. Waaye nag njeexital gee ko ëpp solo.
Te dañuy wax rek ne du gulleet tamit lii am, wax nañ ko léegi, waaye tamit jàppoon nañ ne am na daje yoo xam ne ministres yi dañ ko dem dox ci gox goxaat yi, ñu naan conseil des ministres décentralisé, nga xam ne mun nañ wax ne fukki gox goxaat am na, amal nañ ko fa. Te bañ ko fa amalee, njiitu réew bi jëloon na fa ay décisions yu bëri, waxoon tamit ay koppar gu bëri dinañ ko fa teg ngir saafara xëy ndaw ñi, waaye tamit jafe-jafe yi nga xam ne gox goxaat yi dañ koy am. Jàpp nañ ne loolu bu ko ci tënku woon wala bu ko mataloon, xëy na lii du am. Waaye tamit luñ naan lu baax du doy. Gis nañ ne tamit am na bëgg-bëgg, am na yéene ci waxin ak ci jëf, parce que wax na bëgg naa leen jàppale, bëgg naa leen yombalal mbir yu bëri. Jëf na, teg na fi ay kuréel yoo xam ne ngir jàppale ndaw ñi ñu am ay xëy, ngir jàppale ndaw ñi ñu mën a am koppar yoo xam ne dinañ mën di doxal seen bopp, jëfal seen yëf. Ndax jamono fi ñu toll, ñëpp mënuñ di liggéey ci bureau yi. Waaw, il faut am ñoo xam ne dañ naan lu ñuy wax entrepreneuriat, maanaam ku nekk da ngay créer, fexe ba teg li nga xam ne yow di nga ci mën a suturlu, waaye sutural sa askan. Gis nañ ne tamit loolu bëri na, am na, waaye dañoo jàpp ne lim tasaaroo buñ ko boole woon mooy ëpp solo. Ndax tey kuréel yi mun nañ ko compter ba àggu 10 ba ëpp ko sax, te lépp lu ñuy jëm mooy fexe ba ndaw ñi am xëy. Jàpp nañ ne lépp buñ ko dajale woon, comme ni ko yenn ndaw yi waxee ak yenn borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi wax, dajale woon ko ci benn, fexe ba gox goxaat bu nekk mu nekk fa di jàppale ndaw ñi ci xel ak xalaat, di jàppale ndaw ñi si jàppale ci côté yëpp ak ci li ñuy wax financement. Donc loolu moo ëppoon solo que ñu tasaare ko, kii téye fii, kii téye fële. Su boobaa ndaw ñi duñ xam fan la ñuy dem, day indi ay waroo yu bëri. Donc lu am solo la, waaye jàpp nañ ne buñ dajale woon lépp teg ko ci benn fànn, daal di koy boole, moo doon ëpp solo. Di wax rek ne tamit li nga xam ne mooy njiitam réew bi jël na fa wala wax na ko ne dina ko def, ñu sañ a jàpp rek ne bëgg dina ko def, ndax naam ñu ngi naan li ko desee ci mandat bëriwul, te li mu fi def moo ëpp, te xëyu ndaw ñi ba léegi fu mu nekkoon la nekk. Waaye dañuy jàpp rek ne ngir jàppale ndaw ñi moom du wees, daf lu baax du wees, te comme mu ngi fi te jógee gu fi, te ndaw ñaa ngi fi tamit, te ñàkk xëy baa ngi fi, lépp lu mu wax ne da koy def, jàpp nañ ne war nañ cee mën a ànd, war nañ koo mën a jàppale. Naam sax lu ko dese bëriwul ci li nga xam ne mooy bopp réew mi, waaye ñu mën a am yaakaar rek ne ci 2 at ba ci 2 at ak genn wàll yi ko fi dese, dina ci fexe ba li nga xam ne mooy bëgg-bëgg ndaw ñi ci wàllu xëy bi mu daal di koy saafara comme ni mu ko waxee. Waaye ñu def ci rek beneen jàngat boo xam ne fa lañ koy tëjee, mu xaw a doy waar tuuti, ndax keroog ba coow li amee ba mu génnee dafa wax ne: "Yéen sama ndawu dëkk, dégg naa leen, déglu naa leen, dégg naa leen." Te ni nga ko déggee woon mooy ndaw ñi dañoo sonn, dañoo ñàkk xëy, moo tax ñu génn. Waaye gis nañ ne keroog ba mu wootee ba ndaw ñi ñëwee tamit, xaw na fa yëkkate ay artu yoo xam ne teg na ko ci ndoddu ndaw li. Donc mu mën a wax rek wala ñu mën a laajte rek ne est-ce que dëgg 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 ba muy wax naan déglu naa leen, dégg naa leen, ñàkk xëy bee taxoon? Waaye est-ce que laaxaale wutoon ci ne yàq-yàq yi ngeen ñuy def ci dëkk bi tamit dootuma ko seetaan? Naam sax ñu mën a nangu ne loolu mooy wareefu kilifu réew, waaye nag foo dajale ndaw pour jàppale leen ñu mën a am xëy, jàpp nañ ne tamit lu mel ne artu mënoon na fa ñàkk. Waaye tamit liñ naan njiitu réew moom mooy jiite réew mi, te jàpp na ne lépp loo xam ne day doxal réew mi ci la war a teg tànk. Loolu nag dinañ ci gën a am lu leer, dinañ ci gën a gis, ndax am na ay yu bëri yu mu fa jël, te jàpp nañ ne loolu bu ko defee ndaw ñi mun nañ see gis seen bopp. Waaye tamit artu yi mu def noonu, li ci kanam rawuli ba dinañ xool ba xam dina ko jëfeem du ko jëfee comme ni mu ko defee ak li nga xam ne mooy digal dicté yi nga xam ne amal na ko ci wàllu ndaw ñi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci beneen jàngat, incha Allah. Jërë ngeen jëf.